Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon nag mbokk yi, ñu ñëw nag àggale xaaj bi ñu tudde woon les grands serviteurs de l'islam, muy suñu mag ñi nga xam ne ñoo taxawu l'islam ba mu agsi fii. Si waxtaan wi ko jiitu, ñëwalal nañ leen ci ñeenti xalifa yu mag yi nga xam ne ginnaaw bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ñoo yore xilaafa gi, muy Abubakar, Omar, Ousmane ak Aliyu. Ñëwal leen tamit ci mag ñi yore mazhab yu mag yi fii. Ñëwal leen tamit ci yeneen boroom xam-xam yoo xam ne ci diwaan yooyu lañ dëkke. Waaye nag ñu ne nag du ñu fàtte tamit suñu bopp, ndax li ñuy wax bu lëg màccee alom naka gërëmee coy. Li ñu dégg ci loola rek te jublu ko ca mooy ñun bu ñu taxawee fii di wax wala di jëf, di dem Màkka ak dikk, muy ñun ñi ak ñiñ ko séqal ak waa Sénégal yépp, ñiy taxaw tey, ñi dem démb ak ñi dem tey Màkka di mottali loolu nga xamante ni pilier la ci lislaam, muy aji Màkka. Buñ ko dee def, ginnaaw Yàlla dafa am ay mag yoo xam ne ñoo taxawaloon fii lislaam ji démb, fexe ba ñu jote si, ba suñuy maam jote si, suñu war ji jote si, ñun ñii ñu jote si. Kon nag ñooñu tamit war nañ leen a delloo njukkal. Loolu rek moo waral ginnaaw bu ñu waxee ñële, ñu ñëw nag si ñoom. Dañ koy tënk rek, mënuñoo ñëw sax si ñëpp, dañ ci tudd rek ñenn. Ñuñ ci tudd it, incha Allah danañu yóbbaale ñi nga xam ne tuddee su leen. Xam kon dañuy fàttali rek ne ci njëlbeen ku ñuy wax Xaali Amar Fall, moom at mu ñuy wax 1603 taxawaloon na université foofu ca Pire. Université boobu bu siiw la, bu ñépp xam la. Loolu nag lu yàgg la, waaye ñu ne ginnaaw université bu Xaali Amar Fall boobu ca 1603, amaat na suñu beneen mag bu ñuy wax Matar Ndumbe Jóob. Kooku ñu ne mi ngi judd ci atum 1701. Kooku it def na liggéey bu mucc ayub, ndax sampoon na ay daara, ay daara yu bari, ba boroom xam-xam yu baree bari génn ca. Kon loolu tamit mën nañu jàpp ne xaw na yàgg, waaye am na ay mag yi nga xam ne ñoom dañuy ñëw ci ñoom taxaw ci, ndax ñoom dañoo xeexal lislaam. Ñu leen doon wax ne dañ doon jihaat, ñi ci gën a bari ci ñooñu xeex, ñii dañoo xeex ak tubaab bi, ñii xeex ak ceddo yi ngir taxawal lislaam. Dañ koy tàmbale rek ci Cerno Souleymane Baal. Cerno Souleymane Baal ci at mu ñuy wax 1776 moom taxawal na état islamique fii ca Fuuta. Cerno Souleymane Baal boobu, loolu mi ngi ko doon ànd ak ku ñuy wax Abdelkader Kane. Abdelkader Kane bi fi Cerno Souleymane Baal jógee, moo toftalu ci moom, taxawal état islamam boobu ak ñeneen ak ñeneen topp ci. Kon ñooñu tamit mënuñu leen a fàtte, loo xam ne ci atum 1776, wax dëgg Yàlla xaw na yàgg. Ñu ne bi loolu weesoo tamit, ki nga xam ne nag mooy ki gën a siiw ci ñi taxawal lislaam, def jihaad, xeexal lislaam fii ci Sénégal ba Mali ba Guinée, El Hadj Omar Foutiyou Tall la. El Hadj Omar Foutiyou Tall moom diggante 1797 ba 1864 ci la dund, ndax mi ngi gane àdduna 1797, faatu 1864 ca Bandiara, ca boori Mali.
Waaye nag li ñu gën a ràññeeku ci El Hadji Omar Foutiyou Tall mooy 1828 la dem Màkka. 1828 dem na Màkka, te bi mu jógee Màkka, bi mu ñibbisee, sumb na tamit wax dëgg Yàlla ay xeex yi nga xamante ne ni ay jàmmaarloo la diggante moom ak tubaab bi. Wax nañ ne sax ci xeex yooyu ci la génne àdduna. Waaye daal li gën a li jar a jàpp mooy El Hadji Omar Foutiyou Tall moom liggéeyal na lislaam liggéey bu wér a wér a wér a wér, te yemalu ko rek Sénégal. Xeexam boobu ba Guinée ba Mali ga mu mujjee ci fu ñuy wax les falaises de Bandiagara, ñu xam ko fa bu baax a baax, te xeex la def ak tubaab bi ba bakkanam yem ci. Kon kooku kenn mënatu koo fay. Te nag bari na mag ñoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ci exemple am boobu lañ topp ba tax ñoom it ñu def seen jaloore ji ñu def. Ginnaaw El Hadji Omar Foutiyou Tall, am na meneen mag, am na ñu ko xam, waaye comme dafee teel a jóge, ñenn ñi xamuñu ko, waaye moom it ku def jaloore la, ñu di ko wax Mamadou Lamine Dramé. Mamadou Lamine Dramé nag 1830 la gane àdduna, faatu 1887 ci xare bu mu amoon ak tubaab yi. Moom dem na Màkka 1850, te moom aj màkkam googu wax nañ ne yàgg na lool. Am na sax ñu ne def na 30 at diggante bi muy dem ak bi muy dikk. Waaye moom bi mu ñibbisee dafa daldi sumb xeex, taxaw jàkkaarloo ne day taxawal lislaam, du bàyyi tubaab bi jàll. Ci xeex boobu ci la faatu. Jihaad boobu mu defoon, jihaad bi mu ngi ko tàmbali 1886. Am na it meneen mag mu ñuy wax Ahmadou Ndack Seck, moom 1830 la gën a àdduna, jóge fi 1889. Kon moom dafay mel ni dafa jamonoonte ak Mamadou Lamine Dramé. Moom it ñu di ko wax Amary Ndack Seck, mooy Ahmadou Ndack Seck. Moom Thiénaba Kajoor gii la newoon, waaye jóge fii moom islaam la moo ko ñoroon, diine ji moo ko ñoroon, da doon jàngale lislaam, nekk xaafis. Bu mu déggee nag mbokkam mu ñu wax Cheikhu Amadou di jàmmaarloog tubaab bi ci jihaad, mu ànd ak taalibeem tëj daara ji, ànd ak mbooloo mu dëkk bi yépp dem jihaad yi, jàppale xeex boobu. Ci xeex boobu ci la Cheikhu Amadou faatu en 1875 ci Samba Sadio, mooy xeex ba ñuy wax xeexu Samba Sadio. Si la Amary Ndack Seck ñëwaat Thiénaba, sanc Thiénaba Seck gi toog fa, waaye nag moom ci boppam di jàngale, taxaw wal fa daara, di appliquer tamit charia. Njaboot tamit ci loolu lañ ne. Ñu ne toujours suñ wàllu Casamance nag, ñi ñu fa gën a ràññee, ñu bokkoon si ñi nga xam ne dañoo xeexal lislaam, Fodé Kaba Doumbouya la. Moom nag mu ngi gën a woon àdduna 1840, jóge fi 1901. Waaye it am na Alpha Moro, moom mi ngi faatu 1881. Waaye bi mu fi jógee it, doomam ju ñuy wax Moussa Molo taxawal na lislaam, xeexal lislaam, jàmmarloo ak tubaab bi, doon moom it résistant. Kooku mi ngi fi jógee 1931. Côté Casamance, ñaar ñooñu bokk nañ, du ñoom rek nag, waaye dañuy lim rek si ñi nga xam ne taxaw nañu jàppale lislaam ba lislaam ja dëgër foofu. Toujours ñi nga xam ne dañ doon jihaad di xeexal lislaam, dinañ ci mujjee, ki ñu ci mujjee tudd mooy El Hadji Abdoulaye Niass. El Hadji Abdoulaye Niass moom mi ngi gane woon àdduna 1844, génn àdduna 1922. El Hadj Abdoulaye Niass, bi mu demee Màkka ba ñëw, ci 1890 la dem Màkka. Waaye moom bi mu ñëwee, ginnaaw moom dafa bokkoon ci ñi doon jàppale Maba Jaxu, tubaab bi jàppaloon na ko ci loolu. Ba bi mu ñibbisee, mu gis ne ñu demee ni Mamadou Lamine Dramé ak El Hadji Omar yépp, biñ ñëwee dañoo taxaw di xeex, di jihaad. Moom it mu dem, te xamoon nañu loolu ci moom, xeexal lislaam bi, ñu sonal ko, taal dëkkam, lakki téereem ak bibliothèque ba. Mbindam bu bari ci foofu la doxe. Ba loolu amee nag, mu sanc Gàmbi, àggale fa liggéeyam. Ginnaaw bi la soo ko ñibbisiwaat. Kon kooku it liggéeyal na Sénégal. Wax nañ ne 1922 si la El Hadji Abdoulaye Niass génn àdduna. El Hadji Abdoulaye Niass moomu nag mooy wéy juru El Hadji Ibrahima Niass bi ngeen xam, ak Khalifa Niass bi nekkoon premier xalifaam. Khalifa Niass mooy wéy juru ñoom El Hadji Sidy Lamine Niass. Kon loolu mooy ñi nga xamante ne nii dañ leen a beral si ñi nga xamante ne nii dañ doon jël arme jàkkaarloo ak tubaab bi, wala boog ñu jàkkaarloo ak ceddo yi. Waaye daal fexe nañu ba ñoom taxawal nañu lislaam, ba mbooloo mi dugg ci lislaam ji, dooni jullit xàqan, di jëfe jëfini jullit, te tubaab bi mënalu leen dara. Donte nag ñenn ñi sax faat na leen, waaye nag lislaam ji moom jógewu fi. Kon nag ci waxtaan wi ci topp dañuy ñëw si mag ñi nga xam ne nag ñoom dañoo continuer xeex boobu, waaye nag mu mel ni dañoo changer forme bi ñu koy def. Dañ cee dugal meneen xel, dugal ci yeneen i pexe, fexe ba indi xam-xam, fexe ba indi ay daara, fexe ba indi am njàngale moo xam ne xam-xam bi ak njàngale mi buñ ko boolee tax na ba nit ñi màbb nañu dugg ci lislaam ji, te lislaam ji sax na. Mag ñooñu nag si la ñuy ñëw, ñu tudd, man ma tudde woon les pacifistes, si ñooñu la ñuy ñëw ci waxtaan wi ñu ciy toftal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon nag mbokk yi.